Bu bees da ubbi la, ubbi waat naa ko, abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Jëntee ay mbiram te bañ di ko dugal kaso ba lu mel nii nga xam si ne moo dal Mamadou Gueye di dalaat kaneen koo xamante si ne am na 80 at ak lu topp. Loola lu ñu war a mën a moytu la. Kon Yàlla na Yàlla def jàmm ci famille yi, def jàmm ci réew mi, def ak bëgganteekook sopp.
Gars yi, ñu tapoter live bi rek parce que mu ngi toll ci 2000 personnes depuis 10 minutes te warul nekk noonu, dafa war a yëg. Ñu tapoter, tapoter bee koy yëkkati. Ñoo déggandoo lu xew, muy lu yéeme, lu doyati waar, lu dara jarul ci kaw suuf. Porter plainte sa mag pour tëj ko ci kaso bi, deetawaay ba sa mag ñàkk àddunaam ci kaso bi. Kooku est-ce que dina jooy magam? Nit ko bokkal deret, coowal suuf, 83 ans. Xanaa kii bu gisoon kon mag ji di torox du ko dimbali. Xanaa kii bu gisoon mag ji nekk diggante dund ak dee, ñu ne ko 1 milliard moo koy faj, moom bu yoroon 1 milliard du faj magam bi. Moo tax am na doomu aadama yoo xamante ni laisse tomber. Doomu aadama xool mooy lépp, boo ko amul rek amoo dara. Te it sunu justice su réew it daf si am part de responsabilité, parce que ku dem ba am 83 ans ñu porté ko plainte, andil police, police mën na def liggéeyam, mooy dem leen tribunal, tribunal àtte leen. Mais bu ñu andilee pas bu am 83 ans, procureur wala juge ñu xool ne kii nekkul danger public, parce que bu doon paa bi jaasi la yor wala paaka di rey waa dëkk ba, ñu ne nañ ko téye tëj ko ci kaso bi pour nit ñi bañ a dee. Mais affaire suuf, ay nit yu bokk famille, surtout suufu àll ba nga xam ne du dara, bu doon suufu Almadi sax wala Dakar, suufu àll ba nga xam ne foo ñaan suuf ñu may la ay hectares, ñoom it waroon nañu xool peine buñ naroon teg booy bu am 18 ans wala bu am 20 ans, ñu bañ ko teg ku am 83 ans, même bu dee tamit justice pour ñëpp. Mais dama jàpp ne bu doon kii du néew di doole, paa bi kenn du ko tëj, dinañ ko may liberté provisoire. Rawatina ku am 83 ans moom benn tànk bee ngi àllaaxira. Mag nga rek dafa doy feebar. Ku gis paa bi kanama bi xam ne wérut, boo leen jëlee tëj leen ci kaso ñu bokk ak ay xale, xet bi nooyi wuñu bu baax, coono bi, condition yi, nu ñuy def ba du dee, nu ñuy def ba du dee. Donc sunu justice réew dafa am part de responsabilité ci deewu kii, parce que bu doon Europe, même bu defoon délit ngandey sax doo gis ñu yóbbu ko kaso, mun nañ ko yóbbu ci ay maison de retraite wala yóbbu ko ci benn hôpital boo xam ne sax fa lay tëdd di nooyi, di lekk lu neex, di naan lu neex, pour rek ñu épargne. Te loolu bu doon da nga nekk ku yor fetel wala di yor paaka di jam nit ñi, ñu épargner la ak nit ñi, parce que bëgguñu tamit nga rey doomu aadama wala nga yàq askan bi. Mais ab suuf du danger. Paa bu am 83 ans yoreel nit suuf, kon la yoreel suuf raqam, jarul tëj. Nañ ko ne sëñ bi dossier bi dinañ ko àtte. Buñ demee ba ci biir ñu àtte ko, ñu xam ne nekk paa bi dafa war a delloowaat suuf si raq bi, ñu ñëw ne ko góor gi suuf si sa raq daf koy jëlaat. Buñ ci defoon tabax ak wala leneen, buñ koy toj ñu toj ko, mais jël ko pour mettre ko en prison pour gagner si lan? C'est-à-dire Afrique du réew, Sénégal du réew. Un vieux de 83 ans mérite pas d'aller en prison, surtout nag yu ñàkk fayda yi, ay affaire de suuf. Fan nga yóbbee benn vieux bu am 83 ans prison? Bu doon dafa nekk danger public, mooy koo xamante ni c'est un vieux ku yor fetelam, ku romb mu tiire, wala vieux bu yore paakam, xale bu romb mu tiire, wala vieux boo xam ne day dugal ay xale yu tuuti di leen di tëddee, kooku mën nañ ko épargner, mën nañ ko tëj benn côté. Kooku mën nañ ko tëj benn côté. Mais un vieux boo xamante ni frère am la joteel, Lan mooy problème bi? Kii nu mu tuddati, doomu arma épinglé la ba nga gis sa bopp. Blaise Zola, doomu caga bi, nee na tu as pas de papier. Ce sujet, on parle pas de papier ou pas. Da ngay xool fu ma dëkk nga ñëw jàkkaarloo ma ne Kali tu me dérange. Yaa ngi gis léegi damay bloqué sa règle ndey, delloo la sa biir data yaay bi nga jóge. Tu comprends? Reewoo sax. Ñun on fait notre live pour wax ak askan wi. Sa xol bu dee day métti, nga wax sa yaay nan la ko sa papa doon kattee ba nga yow nga nekk Europe wala nga nekk Sénégal, sa dundi neexul, nga gis à cette heure-ci 2000 et quelques personnes ni ma seetaan, nga ne xaaral ma saboté Kaliha va chercher tes papiers. Léegi dew ma chercher les papiers, soxlawuma papier. Léegi changé na dara sa vie. Léegi maa ngi jël blocage bi roof ko sa biir tuunu ndey, comme ça dootoo gisat sama live. Ok, on passe. Dama ni encore une fois, frère bi plainte son grand frère ba grand frère ba génn àdduna si condition yi, frère boobu est-ce que tey dina siggi? Frère boobu est-ce que tey dina siggi? Dañoo te dëgg. Sa frère nga gis ko mu dem ba nekk mag, bu jëlee sa suuf nga war a kontaan si moom, jël na sa suuf, parce que yow am nga suuf ba sa frère di jël sa suuf. Heureusement jëlul suufu keneen. Heureusement jëlul suufu keneen. Mais xoola coxorte bi doomu aadama nekkee, rawatina doomu aadama bu ñuul, rawatina sénégalais, di xëccoo bay xëccoo suuf, di ko xëccoog sa mag, bay porter plainte sa mag. Nit nan la mën a porter plainte magam? Boo porter plainte sa mag, yaakaar naa ni doo bàyyi keneen. Moo tax nag tey kooku bu dee nit la, bu tëddee warul nelaw. Moo tax ba léegi rek waa dëkk ba am na lu ñu wax, dama leen tegal.
Avec Picard, partagez le
moi seen xalaat ci mbir mi. Après naaw bi antenne bi ngeen wax seen xalaat. Ah, donc mu ngi noonu, muy mbir mu yéeme, mbir mu doy waar, mbir mu ñaaw, mbir mu tilim, mbir moo xamante ni c'est.
Lan nga mën a dolli ci li sa frère yi ak
Ñu déglu.
Ah, li ma ci mën a dolli bariwul, parce que daanaka sama rakk ji wax na lépp. Waaye damay commencé fa reen ba commencé. Reen bi fan la commencé? Suñu problème principal mooy monsieur le maire Ousmane Sarr. Ousmane Sarr mooy suñu problème principal, parce que moom moo jël kayit bu teguwul ci yoon jox ko kii di sunu rakk, di sama rakki papa ji di Bàcc Gueye. Fu nu dem nag ñun Ousmane, monsieur le maire di Ousmane Sarr moo ko jox délibération. Ba affaire bi amee.
Kon moo jaxase mbokk gi daal.
Moo jaxase mboq gi. Wàllu foncier fii su commune Chérif Lo dafa jaxasoo complètement, te lépp ku ko waral mooy kan? Ki ñuy jiite muy sunu maire di Ousmane Sarr. Première kii ba ñu njëkkee ñu ni kii wut na neli neuf délibération yoo xamante ne bii def na ko ci tur de 153 hectares. Sam papa daf ma yabal ni ma: "Ah Moustapha, loo ca xam?" Parce que moom xamul dara ci wàllu administration. Ni ma: "Loo ca xam?" Man ko: "Papa, premier acte bi ñuy def mooy damay dem ca commune ba. Su ma demee ca commune ba, ma vérifier, parce que loolu acte de citoyenneté la, am naa ci plein droit dem ni leen liste délibération Kër Mbay Mati laa soxla", parce que nit dafaa ñëw ni wut ci neuf délibération. Bi ma demee, xam nga lu ma wax? Fekk loolu am na lu ko jiitu, élection locale yi passé, dafa ñëw fii ci kër gi, toog ci digg kër gi pour ma ànd ak moom.
Ousmane Sarr moom.
Moom Ousmane Sarr, ma ànd ak moom. Man ko: "Man du ma ànd ak yow, man Yewwi Askan Wi laay àndal, parce que man dama doyal ci régime mu Macky Sall, parce que jub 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 jubal jubanti gu ma dégg ñuy woote, man ci loolu laa bëgg a dugg. Man damaa jiitu ñoom Bassirou Diomaye Faye ci jub jubal jubanti, parce que loolu la Kër Mbay di doxee, loolu la dëkk bi di doxee, ci loolu la sam papa doon doxee." Bi mu ñëwee ni ma àndal ak man ci élection yi, man ko du ma ànd ak yow ci élection yi, mun ma dinaa la jaay doole. Pour man loolu da koy wax yow noonu kii la. Ci la dem jël délibération yi doon attribué ko kooku di rakkam jooju, neuf délibération.
Kon ñoo ànd kon ci mbirum politique.
Ba mu bi mu faloo, bi Yàlla dogalee ñun ñu ànd campagne yi, campagne ñun ba pare, da koo jël fal ko. Bi mu gagné waatee, da koo jël fal ko conseil. Fu mu toll nii conseil municipal la. Bi mu ko defee conseil municipal nag, jaay doole googu mu doon, xam nga lu mu def? Da ko bi mu ko wutalee délibération, def ko ci date yi, date yi yu kii yi de ci nguuram nii de, da ko antidaté, da koo def en 2018. 2018 ki fi nekkoon président domanial, xam naa ko, Abdou Khadir Kounta la, ñu koy wax Jeylaani.
Mi ngi fii Ndiassane. Dem naa ba interpellé ko, munuma fekkewuma, laalewuma, taqiwuma, fu ma waay woo ma wuyu. Musuma defaral Bàcc Gueye délibération. Ma dem mairie encore, mairie mënuñu maa wan rapport. Xam nga délibération, copie délibération yomb na, mais rapport lan bëgg.
Pour génne wane kat lii bis nangam la.
Mais délibération bala nga ko jox nit day am enquête familiale. Conseil municipal bi, il fallait que mu wàcc ci dëkk bi def enquête familiale, parce que du ma toog rek toog sama mairie rek, juddoowoo ci dëkk, yorowoo ci dëkk, dëkk bi di dox avant sa juddu, nga xëy xëy di délibéré kenn suuf sans enquête familiale. Dafa war a am enquête.
Bàcc moom moog sa papa doon ñoom ñoo bokk wala itam am nañu seen yeneen frère?
Am na kenn ngi nii, kii rakkama, kii ana keneen ka, kii rakkama, des na ñeneen ay am na moom ñu bokkal ndey ak baay sax yëguñu délibération. Am nay doomi baay, keneen ngi nii, ñii ñëpp ay doomi baay bàcc leen am wàll, même le même droit bi ñu am ci suuf lan am ci suuf si. Ñu dem may vérifier liste délibération mairie ba, dañ maa bu ma ni ma génnal mairie bi, amul lenn lu lay wan fii. Ma ñëw gendarmerie porte plainte. Ba ma ñëwee la gendarmerie, kooku ñuy wax le MDL Diallo ak le commandant Sow, ñu sukk seen loxo ci dossier bi. Ma xam ne ñu ngi jaay doole. Ma ñëw dénoncer li fi ma jaar ak moom ak fa la ma jaar mairie, ñoom ñëpp ñu ne ma dinañ ubbi enquête ci loolu. Nan ngay imaginer un commandant gendarmerie mu ne amul priorité déglu monsieur le maire? Monsieur le maire ban illuminité la am ba kenn mën ko déglu? Amul immunité. Fi nga ko waree jàpp, di nga ko waree jàpp sur le sang. Mu ne moom amul priorité woo monsieur le maire di ko enquête. Lii la ma MDL Diallo wax. Man ko ah bon, man ko léegi dama xam nga lan la bëgg, comme que yoon mooy daw ci dëkk bi, léegi copie délibération bi laa bëgg mu indil ñu ko fii, wala rapport bi mu indi ko ñun ñëpp li nga soo ma ko indilee man ma d'accord ci loolu. Mu ma loolu sama yoon nekku ci. Suñu enquête di def noonu, ma dem sous préfecture. Xam nga délibération day am numéro approbation. Ma dem sous préfecture encore ni la approbation tel tel laa soxla. Sous préfet bi génne xool xool ni ma loolu amul ci registre bi. Loolu lépp ma dénoncé ko. Ma dem porte plainte la DSCOS, dem ne sur le sunu si ñuy dem di dikk di dem di dikk ba nga xamante ni bii ñoo xam ne jaay doole dëgg dëgg am na ci affaire bi. Suñu problème dara résoudre ci, ñu doog a dem tribunal nag. Ma yaakaar ne tribunal nag ci lañ ñu war a àtte. Nan ngay demee juge d'instruction premier cabinet, ma bind sama citation directe di ko war a jébal procureur, juge bi karma ci escalier ni mu indi citation bi, man maa war a def liggéey bi.
Moom juge moo la.
Moom juge d'instruction premier cabinet, fu ma woo ma fekk ci leen waxal moo ma wax lii. Après jox ma ñaari enveloppe ni ma benn bi da nga ko yóbbu sous préfecture, benn bi nga yóbbu ko mairie. Ma jël ñaari enveloppe yóbbu ko benn mairie, ma yóbbu beneen bi sous préfecture. Bi may demee après interpellé naa ko ni ko boo ko yóbboo xam nga lan lay indi, copie bi la lay indi, mais ñun rapport lan soxla. Xam nga bind copie rek ni kii am na déjà yomb, mais rapport day am archive buy des mairie.
Te ba tey loolu gisoo ko yow?
Ba léegi nii kenn mën la ko wan te dafa amul.
Léegi problème bi maanaam instant bi fi mu gënee garaaw foofu itam nga ñëw ci un peu rek ñu koy.
Problème bi fi mu gën a garaaw mooy man famille Guèyeen dafa yaatu, surtout góor gi fi jógee famille yam dafa yaatu torop, te mën nañoo fayu nag, mais duñu fayu parce que duñoo gëm suñu justice réew. Bis ban toogee dégg le président de la république ni lépp lu waay maa toog en direct déglu, ñun mënuñoo taxaw fépp, da ngeen di dénoncer pour ñu xam li nekk ci dëkk bi, ñu mën la faj seen jàngoro. C'est pourquoi que ñuy yuuxu wàllu pour mu ñëw ci lii, parce que dëkk bi xam nga luy jàmmam jamono ji, justice soit faite. Parce que xam naa samay rakk, xam naa sa maanaam depuis dëj bi ba léegi.
Maanaam kon bombe à retardement bu nekk ci dëkk bi instant bi di nelaw.
Maa la ko wax, bomb la boo xamante ne mi ngi ci dëkk bi, maanaam la xew njéey, la xewoon njéey, lu ko raw mën naa xew.
Donc gis ngeen problème bi ba léegi la ñuy waxtaane, publicité bi la temps muy jàll rek ñu kontaane. Mu ngi noonu Nabou Dash, maa lay nuyaat sister. Problème suuf yàgg na Sénégal, mais encore une fois di fàttale ko rek, paa bi petit frère moo ko porté plainte, yóbbu ko tribunal, bañ ko yóbbee tëj ko ci kaso bi, le temps juge nañ ko pare délibéré bi nar a génn si la génn àdduna. Donc nag loolu la ñuy waxtaane, ñu déglu.
Te lii maa leen ko wax. Xam nga la mooy fu mu toll nii pour maanaam pour giifal suñu xol sax yombul, mais lu xaw a mu tane tuuti mooy justice soit faite, maanaam ñu ñëw lijjanti lii xew ci dëkk bi. Parce que nag sëñ bi imagine la yow jël ko teg ko sa kanam rek, sa papa ñaari acte de crime dafa am, jël nit ko jam ko paaka mu dee, ñu ne yow mi yaa tax ba ak crime boo xam da ngay jël nit naqaral ko ba mu dee. Pap sama pooj bii la gaañu, te médecin spécialiste bi ma ko wax lan moo lay rey góor gi, dan ma naqara ko rey cardiaque. Ko rek.
Góor gi wax ma xam ne tooñ nañu, tooñ nañu wàlliwu Yàlla, tooñ nañu koo xam te ne du tooñ ci àdduna, yéenewul kenn lu bon.
Dëkk bi après naka lañ réagir ñoom itam bu ñu yéegee mbir mi?
Dëkk bi maanaam situation bi doyoon na waar. Ñoo mujj interpeller la gendarmerie. Gendarmerie ñëw, bi ñëwee ñu ñaan ñu dal leen, mel leen na ngeen meloon, parce que góor gi kilifa la, ñu gunge ko ba ci këram gu mucc.
Fa lañ ko denc?
Ñu ngi ko denc fii ci armeel yaa ngi nii si ginnaaw. Après bu ñu kii mën nañ ko, ñu ngi ko denc foofu. Ñu gendarmerie ñëw couvrir ñu, ñu denc góor gi, denc bi ñu ko war a denc. Ba pare Préfet ñëw na fi tey, suba la fi jóge.
Préfet ñëwoon na fi.
Ñëw na fi tamit aussi def acte bu rafet. Vraiment dalal nañu, wax nañu toog leen, dossier bi ñu ngi ci. Lii la ñu préfet wax. Ñun daal en tout cas bëgg nañ, ñu ngi interpeller le ministre de la justice, le président de la république ak son premier ministre Ousmane Sonko, ñu dimbali ñu ci lii. Cri du cœur la ñuy def ak ñoom, ñu dimbali ñu ci lii, parce que ñun bëgguñoo fayul suñu bopp, bëgguñoo fayul suñu bopp. Encore une fois ñu ñëw dimbali ñu, parce que toog nii nag rey sa papa pare dëkk dox ci dëkk bi nii dox nii, imagine noo koy xoole. Imagine te mu ngi fii, kër mu ngi nii. Imagine tey mu génn fii rom ma xam ne kii moo rey lu sama papa, moo rey sama papa. Foofu rek laay xool, imagine loolu.
Te yéen boobu ba léegi yéen tegante woo leen bët, gisoo leen ko fenn.
Te boobu léegi tegandu, mu ngi tëju ci këram toog, bu génn xëy na feneen lay jaar, mu ngi toog ci këram tëdd.
Mais jaarul côté bii daal pour ngeen.
Côté bii moom jaaratul côté bii, jaaratul côté bii.
Ndax itam loolu du danger bu réew mi di seetaan?
Danger la, danger bu mag a mag a mag la. Moo tax ñu bëgg justice, parce que bëgg ñoo fayal suñu bopp. Maanaam njëy la fa xewal lii dong la, maanaam di négocier, di négocier, maanaam bëgg ñoo fayul suñu bopp. C'est pourquoi que booba la ñun ñëpp ñu ne teg gone gu jóg bëgg a yëngal, man leen teg leen lépp yoore ci liggéeyam, nan xaar yoon ñu, parce que wóolu nañ su justice, suñu wóoloon su pendant 2 ans duñ ci topp wala 3 ans ñu ñuy jaay doole, ñuy continuer di yaakaar suñu justice réew rek, di continuer di yaakaar suñu justice réew. Yaakaar googu ñu amoon ci ñoom nag ba léegi moom leen bëgg justice def liggéeyam. Waaw kay, jërëjëf, ñu ngi leen sant.
Kon mbokk yi, mi ngi noonu, li moo nekkoon entretien bi nga xamante ne am nañ ko ak njabootu Baye Modou Guèye, tolloon ci 83 at. Wax dëgg fa Yàlla nag mu nekk lu métti loolu. Nit nag yenn saa yi da nga ko nett sa bopp rek, mais itam métti na. Waaye nag itam di alerte bu baax a baax rek kilifa yi nga xamante ni ñoo jiite réew mi, ndax nag gis ngeen lii nii ñu ngi waxtaan naan nañ def nànk, mais tamit nag bu ñu assuré itam ëllëg ci biir lu ci am tamit responsabilité tamit ci kilifa yi la. Interpellé nañ ci tamit ay kilifa yu nekk ci gox bi, lu mel ni maire ak yooyu daal, waaye li ci mënti am daal justice.
Donc mu ngi noonu, dinañu ñëwaat ci yeneeni vidéo ba léegi ci mbir mi xew foofu ca Sénégal, muy paa bi nga xam ne 83 ans la am bu ma juumul, moo nekkoon chef de quartier bi sax foofu, quartier bi sax foofu. Moom la frère am porté plainte ci mbirub suuf, ne grand frère am dafa jël suufam patati patata. Ba mu ko porté plainte tamit, ñu daal di jàpp frère bi, mooy paa bi, daal di koy tëj. Ba ñu yóbboo tribunal jugé ko, ñu yóbbu paa bi ci kaso bi, ne ko jour sàngam la ñuy xam sa délibéré pour ne la ñaataat lañ la tëj wala ñaata mois lañ la tëj. Ba ñu ne suba mooy délibéré bi pour ñëpp war a dem tribunal, ne paa bi de tey jii lañ war a xam ñaataat lañ ko tëj, jour boobu la génn àdduna. Lan moo tax mu génn àdduna? Nee nañu naqar moo ko rey. Naqar bi mooy lan? Mooy sa raq moo la porté plainte bañ la tëj. Ndax lan? Rayoo nit, jamoo nit, sàccoo alalu nit, affaire de suuf, sama suufu maam, patati patata. Ban àdduna lañ nekk tey ba nit soxor bi peeru soxor ba di porter plainte magam ci mbirub suuf? Ana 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 yërmande tey? Pour man am na loo xam ne bu xewee ci famille jarul egg si ay police, mën nañ ko régler, woo maam yi, woo tante yi, woo bàjjen yi, ñu waxtaanee ko ba trouver terrain d'entente. Moo gën jël sa frère yóbbu ko porter ko plainte, ñu tëj ko. Donc ñu déglu ba léegi.
Ñu continuer ci loolu. Sam papa li ñu ko jàppee nen la. Dañoo dem ba dem tribunal, ñu renvoyé ñu trois fois. Heure bu ñu ñëwee ñu renvoyé ñu ba le 17 novembre bi passé, ñu woo ñu tribunal, muy quatrième fois, ñu ñëw taxaw sur le bar. Mu ne ana témoin yi? Ñu ko moom bàcc gay ni ah témoin yi kenn ñëwul. Ñu renvoyé ñu ba le 4 mars bii di ñëw. Àtte bi ñu àtte sam papa ba ko ni ñu interpellé sam papa jàpp ko, àtte bi ñëwagul. Le 4 mars lañ ñu waroon a àtte. Le 5 mars, ah astafurlah, kon le 5 mars, dama juum, la ñu waroon a àtte. Jour bi ñu demee tribunal le 17, yaakaar naa le 18, le 19 la DSCOS indi plainte.
Plainte boo xam xamuñu ban motif la. Ñu xëy woo ma, Dakar laa nekk, ñu woo ma ne ma ah sam papa de duñ ko fi indi plainte. Man leen plainte lan la? Ñun ma waa DSCOS ñoo fi yónnee plainte bi. Man leen xëy na audition la, di auditionné waat beneen procédure wala nangam nangam. Ndekete boobu mandat d'amener leen ko def. Dafa dem directement DSCOS mu sans audition, sans rien. Dinoo ñëw rapidement. Njaay mi ma lay wax nii moo jël paa bi dugal ko ci DSCOS, ni ko procureur moo la soxla. Ñu dem, man maa ko jiitu tribunal bu Thiès. Bi ma ñëwee taxaw tribunal Thiès, góor gi wàcc. Bi góor gi wàccee, ma yaakaar day procureur da ko soxla, duñ ko jël directement yóbbu ko téye ko ci kaaf parquet tëj. Ma ni mais qu'est-ce qui se passe? Après ci laa yëg autorité dem ci procureur.
Maa ngi gis mu ngi rouge, s'il vous plaît. Mu ngi rouge fii, xaw ma ndax mu ngi patiner si yéen, mu ngi rouge, tapote leen s'il vous plaît. Mais Sénégal du réew, du réew.
Ba nii ma lay wax jàpp nañ sam papa, ñii ñëpp njaboot gam ñëpp xam ne jàpp na, xamuñu yan motif lañ jàppe paa bi. Maa mujj saisir beneen avocat Dakar, ay ko xaalis bari moo ñëw doog a dem ci procureur bi, ñu doo xam yan motif lañ jàppe paa bi. Takkal ko fépp nag loo xam yëguñu ko. Te li mu ko takkale mooy leen rakkam photographe la, moom mi def leen rakkam photographe la. Day ñëw fii ci suuf si taxaw, ñoom ñaar di def seen scénario, kii photo, kii photo, kii photo, ñu jël sans justification. Maanaam nit ki booy defal dara da ngay wut huissier sax mu ñëw constaté ko ba mën koo dëggal, mais amul huissier, amul dara, rakkam di photographe.
Sénégal du réew.
Di falsifier seen i photo, di def seen kii, am loo xamante ne paa bi bi muy dox yat lay doxe. Gis naa ci yenn photo yi boo xam waaw yat la doon doxe. Bu nekkee ci kër gi yat buy duy voyage wala dem fe mu yor kaat, mais yat boobu mu doon doxee ñu photo ko ci ni yat boobu da ko doon waaj a dóor waaj. Ku yor 83 ans mën ngaa dóor kenn. Beneen bi mu wut ay gerte, ay quelques cari gerte teg ni ñun duñ doon buddi gerteem. Waaye kuy dem yoon ak ñëw ngeen xam seen diggante ñaar taw ngaa dem di buddi gerteem, loolu du flagrant, duñ ko def, dafa ñu xanaa.
Dëgg la, di kàttan si bi mu nekkee si bi ñu ko téewee ba mbir mi am ba mu jaaree fa ñàkk ba kanam, si ban anam la demee?
Waaw, bi ñu ko téye damaa dem dixième kees cee ko ni ko papa baa yaa ngi ci jàmm? Mun ma maa ngi ci jàmm bu baax a baax a baax. Ñu toog foofu fa ay quelques minutes. Man ko ajjuma, yaakaar naa ajjuma mooy sa lan la nga war a taxaw. Mun ma incha allah ajjuma bu ma ñëwee bu soobee Yàlla damay dem, parce que xam na ne deful dara.
Waaw.
Ah, ba juma jot, njaboot gépp daje tribunal, ñu war ko àtte. Mu ajjuma bële paase ñëw ñu saisir suñuy avocat. Bi ñu saisir avocat, ñu ñëw ñu wax a wax, mu génne ay preuve am, ñu génn ñu démentir, pas bi démentir lépp, ni la lii ñu wax dara amu ci, suuf si moomu ko, suufu famille la. Mënumaa nekk chef de village, même bu ko moomoon sax mënuma nekk chef de village sans benn signature. Yaa ngi dégg? Bi mu démentiré loolu, ah sunu avocat ñaan liberté provisoire. Ñu ni may leen ñu dañuy def pause waxtaan si consulté wu seen biir. Bi ñu defee pause ba ñëwaat, ñun ñëpp yaakaar ne góor gi dinañ ko may liberté provisoire. Ñëw pour président tribunal bi ne non, góor gi dañ koy téyewaat ba beneen ajjuma bi di ñëw.
Dégg.
Ajjuma boobu nag mu delloo prison, fa la jafe-jafe yi commencé. Ñun ko fa nekk moo ñu ko wax. Ñu paa bi ajjuma boobu ba ngeen demee ñibbi, paa bi di maanaam bi ñu ko àttee presque ay 11 heures midi fa lañ ko téye ba 18 heures lañ koy doog a yóbbuwaat.
Maa lay
Maanaam nit ki su la àttee pare, normalement dañ laa war a dugal ci auto pénitentiaire yóbbuwaat la sa kii, mais te paa bi mënul toog lu yàgg, ñu téye ko fa ba 18 heures ci ngoon lañ koy doog a retourné yóbbu ko. Waa ji ki ñuy wax nee na bi muy ñëwee jour boobu noonu, bi mu ñëwee añul. Mun ko papa ndax añ nga? Mun ko añu, lekk naa banaana. Mun ko papa banaana dong du lekk. Ni ko sa boole añ yaa ngi nii, doo ci tekk añ. Mun ko suur naa. Nee dafa ñëw rek tëdd. Nee ci lu métit, nee boobu la commencé sentir na paa bi mu ngi faible, di métit, nekk ci métit, nekk ci métit. Nee pénitencier yi nee na am na ko feebar, góor gu gér gi dafa feebar. Ñu ne ah góor gi rek dafa faible rek.
Ah.
Nee na bu ñu demaatee affaire bi gën a kii nag gën a métti, nee ci leen fëgg nag forcé fëgg, nee ñëw jël góor gi, nee na yóbbu ko. Nee bi ñu ko yóbbu mutu sax 10 minutes, nee mu ñëwee bu ñu ko laajal ko mu ne may nan ma ay quelques doom, ay doom. Mag mu dem ba faible ba tëdd nga may koy doom sans pervision, sans rien, sans nga téye ko fa. Nee ñu ko dellu soo tëjaat ko encore, paa bi tëddaat.
Nee na troisième fois nag ma chef de chambre moo fëgg na forcé, nee na góor gi dootu dugg fii, ñëw leen ngeen jël ko. Nee ci leen doog a jël seen responsabilité, jël góor gi yóbbu ko au niveau de régional de Thiès. Ñun daal fii leen toog, ñun njaboot gi yëguñu ci dara.
Sénégal du réew.
Fii leen toog ba ci yàgg rek ñu woo ñu ne ñu ah seen papa dafa daanu malaise.
Sénégal du réew. Ah.
Bin demee ñu fekk ko hôpital régional. Bin ko fekkee hôpital régional Thiès, man bi may egsi hôpital régional bi Thiès fekk naa góor gi daanaka mënatul dara, mënatul dara. Man ko papa lan la, mais mënuma wax li xew parce que boobu mu ngi ci toll ci nooy gu difficile, mu ngi toll ci nooy gu difficile difficile. Man ko papa lan moo xew, mais mënut a wax ak man. Mais su ma xoolee rek te lépp nag garde pénitentiaire yi ñu ngi toog, heure bu leen xoolee rek moom day daal di nekkaat ci yeneen problème, heure bu leen xoolee rek day nekk ci yeneen problème. Léegi ñuy def ak ñoom, def ak ñoom 4 jours. Bi demee le quatrième jour, médecin bi ne nañ ko génne urgence yóbbu ko cabine 11. Ma ànd ak moom ñu dem cabine 11. Cabine 11 defuñu fa 20 minutes. Bi ñu demee di perfusionné, xool suukar si, xool jabet bi, yooyu yëpp paa bi amu ci dara. Ñu ni duñ koy perfusionné, defal ko beneen perfusion. Bi muy indi perfusion, paa bi dañ benn perfusion du ko jël. Médecin yi forcé ko def ko perfusion. Ma dugg ci salle bi, samay rangoñ tuuru. Ma dugg ci salle bi, bi ma ñëwee doon ne ma Moustapha ñii bon nanu. Man ko papa bul wax loolu, mun ma ñii bon nanu trop, mais Yàlla dinañu àtte ci digg penc ma.
Ah. Cey.
Baat bii la ma sama papa mujj wax, Yàlla dinañu àtte ci digg penc ma ak ñii bon nanu. Daa di rangoñ ñi toog. Sama papa juddu naa ba ni ma toll, ñëpp ñi mën nañ ma seede, sama papa musul saalit. Ba ci kii sax boo leen ko waxee lan moo lay métti, danaan dara. Man ko papa waxal médecin yi lan moo lay métti. Mais bi ma gisee rangoñ mi toq nii laa ni saye, laa ni góor gi dem na. Da commencé di aj nooy gi, ma daw génn fëgg médecin, daw leen ñëw leen sam papa, sam papa. Xam nga rek hôpital ni muy demee, gisuñu médecin chef bi. Ma commencé xam nga rek jaxasoo foofu, am naa sax lu ma jotante kii médecin yi fenn fu ne daw ñëw.
Cey. Ah.
Avant ñu ici bi ñëwee fekk nañ góor gi noppalu na.
Duñu nit. Sénégal du réew.
Après médecin bu mag bi ni ma yow lan moo xew, ni ma sa papa cardiaque moo ko rey.
Fii. Cey. Ah.
Man ko ah, mun ma cardiaque moo. Avant ma koy expliquer histoire, mun ma lan moo xew, ci laa ko doog si mun ma nii dong la mën a demee.
Ah.
Mun ma léegi bi ma ko consulté, paa bi amul diabète, amul dara, ma war ko pesé mu ñëw dee daa matul 10 minutes, cardiaque rek moo mën a def di. Mun sa papa naqar moo ko rey. Mais imagine leen sëñ bi loolu, sa waajur jóge say loxo dara dalu ko, ñu dem téye ko ci lu dul yoon ba mu ñàkk fa bakkanam. Xool leen kum doon palaasam,
Ah.
xool leen kan la doon palaasam.
Vraiment.
Maanaam ñaari acte de maanaam de crime dafa am. Crime la parce que am jël paaka rey nit ñi ni crime la, kii moo ko rey. Mais jël nit tamit naqaral ko ba mu dee, yaa ko rey. Te loolu la sam papa dund, du nga ko naqaral ba mu dee.
Mu dund loolu lépp nag, ñu ko expliqué mu doy waar trop triste. Bi loolu amee, nan ngeen def ba jot seen corps ba denc ko, denc ngeen ko si jàmm ak salaam? Tey bala ngeen di ñaan yoon pour mu def si liggéeyam bu baax a baax pour li ngeen bëgg wala li sa papa bëggoon lépp mu am loolu si.
Ah vraiment corps bi sonnuñu ci torop parce que agence pénitentiaire yi ñoo yabal quatre éléments ñu ñëw. Bi ñu ñëwee ñoom ñoo toppatoo kayit yëpp ba teg ko ci sunu loxo, dalal ñu ba teg ko sunu loxo, ñu indi ñëw fekk fii gendarmerie ci dëkk bi, yaakaar noonu tension dafiy am.
Ah. Loolu kay gaaw nañ ci. Ah. Loolu gaaw nañ ci.
Wax dëgg si Yàlla, le commandant gendarmerie bu bees bii nekk Ndiassane, ñu ngi koy remercier bu baax, taxawaayam rafet na, moo ñëw encadré dëkk bi.
Médecin après la mort.
Yaa ngi dégg, dalal ñu ban denc góor gi ci jàmm parce que mënoon naa métti torop, parce que mënoon naa métti torop.
Sénégal du réew.
Te góor gi nag dafa am njaboot gu mu yar, suñu yaru woon dina demee neneen.
Ah.
La xew njéey man naa xew Kër Mbay, lu ko raw man nag bu maanaam da xew njéey su góor gi yaru woon ak njabootam, bu njabootam dëlul woon lu ko raw man nag am Kër Mbay, parce que lu métti la, parce que lu nu yàq dafa rëy. Kii li mu représenté woon ci famille bi dafa rëy lool, ñu ñëw yàq ko nii comme ça.
Looy ñaan yoon, kàddu gu mujj gi, looy ñaan yoon pour mu def si liggéeyam bu baax?
Li may ñaan yoon mooy mu def liggéeyam, justice soit faite, parce que noo wóolu suñu justice réew, yaakaar suñu justice réew. Parce que bu ma toogee dégg président de la république Bassirou Diomaye Faye ni.
Ah. Sénégal daal ku Yàlla dimbali ba nga jóge fa dangay ne alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla sunu borom sant naa la, sant naa la, sant naa la, sant naa la bi nga ma jëlee ci réew yi. Sénégal du réew. Billahi lii doo ko gis Europe, doo ko gis Amérique. Yàlla xam na ko. Un vieux de 83 ans Rayul nit, yorul fetel, jamul nit, agressé wul nit, violé wul nit. Affaire suuf avec son frère. Mais nañ ko bàyyi këram, ñu traité dossier bi. Bu ñu àttee, ñu xam ne lii mbirub suuf la, ñu ñëw ne ko góor gi, mu ne ah, ñu ne ko suuf si kat bul jege, bul laal, yoon àtte naka sa frère moom. Looluy dëgg. Mais kërbat kërbat rek yóbbu, parce que Sénégal nu muy doxee ñëpp xam nañ ko, ñëpp xam nañ ko. Jiitul si gars yi nga wax rek, am ñu la taxawu rek, yow la ñuy jël, sors, allez, rentre. Billahi, ñëpp xam nañ nu Sénégal di doxe. Boo fa joteeg nit, nit kooku Yàlla ubbil ko as tuut, yow nga nekk ab néew di doole, doo wax. Non, parce que mënuma comprendre un vieux de 83 ans, naka lañ ko mën a yóbbee garde à vue ba mu fay fanaan, déetawaay ñu yóbbu ko ci kaso bi. Ñu yóbbu ko ci kaso bi, ñu fëgg ne pénitencier yi kii dafa feebar, dégg ngeen ko, ñu jox ay Doliprane ak ay aspirine. Ba mu nekkee hôpital lañ ko waroon yóbbu mu ñibbi këram, waruloon di delluwaat ay kaso ki kenn xamut, parce que mag la, mag attanul naqar. Nga toog di xalaat coono yi ma nekkee, kan moo ma ko teg, sama raq moo ma ko teg. Loolu mën na la faat, da ngay amee cardiaque, parce que nit xol, sa xol bu tàngee, sa xol bu méttee, am na nooy defee rek da ngay xëxët, loolu mën na la rey. Looloo ko rey. Sénégal moo dul réew. Doo gis ministre bu am 83 ans wala soi-disant kilifa bu am 83 ans ñu koy yóbbu kaso Sénégal, doo ko gis. Liberté provisoire néew di doole du ko am Sénégal. Ñaata junni nit lañ jox liberté provisoire ci biir Sénégal? Ay borom tuur lañu. Dañoo te dëgg, vieux yi dañoo mérité liberté provisoire, mënuñoo daw, mënuñoo génn réew mi, luñ koy doye. Paa bi lu muy ti Amérique wala France, mais jox leen liberté provisoire ñu toog seeni kër, buñ leen di juger ëllëg ñu ñëw ci kaso bi pour gagner si lan? Di toroxal ay mag. Réew mu ñuy toroxalee mag nag, seetaat leen réew moomu, réew moom mënul dem. Dañu wante dëgg, mag kenn du ko toroxal. Te ay procureurs yi tuuti ñooy def loolu, ay juges yi tuuti ñooy def loolu. Xam nga ne lii bu doon juges yi ay paa lanu wala procureur ay paa, ñu gis paa bii, duñ def ni ñu doxe.
Ngeen version bi nga xamante ni moom la njabootu chef de village bi di Mamadou Gueye daal di joxe ci anam ba nga xamante ni noonu la génne àdduna. Kii nag mooy Bàcc Gueye mi nga xamante ni yi ngi doon dégg turam démb ba léegi itam, moom di frère chef de village.
Ñu déglu, dégg nañ ba léegi demul sax si dëj bi. Ñu déglu.
Bañ la jaalee sa frère bi nga xamante ni moom moo génn àdduna, bàyyi rek nga nuyoo ak ñi nga xamante
Jarul jaale. Kii jarul jaale.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax, di wax ni inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Ah Dégg nga.
Di la delloo njaal, di wax tamit ni sama kàddu gu jëkk mooy di jaale bépp famille.
Dëmm yée ngi nii nag, kii warul siggi.
Mamadou Gueye new fi, Yàlla moo fi nekk, mais Yàlla dogaloon na suñ diggante man ak moom, dund nañ lu 40 ans, 50 ans, kenn ko ne xam-xamee problème musul am suñu diggante.
Dégg nga.
Mu wóolu ma lool nag, lépp ci këram man maa ko doon doxal.
Ay Yàlla.
Kon wóolu woon na ma, am fu ma teg fu mu teguloon kenn. Ci li wax ni nag sama bàmmeel laa tiim.
Subhanallah.
Kon bu ñu demee ba situation demee nii, Am na ñu naan jaaluma wala demuma ca dëj ba, xañ na ci biir wax ji dinaa la waral li tax li waral loolu.
Doo dem kay.
Waaye bu fekkoon doon situation boobu, kon lu waay di def wala lu waay di wax wala lu waay di jëf, sama loxo bii nga koy teg, ndax moom loolu la mos a bëgg, loolu la mos a santaane.
Ay doomeram dëgg.
Ci nag loolu laa gëm. Waaye nag situation bi dina waral mbir am moo xam ne situation bi tax mu la am. Waaye daal ma di la xamal ni
Paa bii ngeen di gis ñu affiché dafa génn àdduna. Lu tax mu génn àdduna? Kii di wax ni c'est son petit frère moo ko porté plainte. Ba mu ko porté plainte, gendarmerie daal di koy déférer tribunal, ñu daal di koy juger ne délibéré jour sangam la. Le temps ñuy xaar délibéré, mu daanu crise sa kaso ba, mu deewee hôpital. Kii di wax ni nag mooy son petit frère moo ko porté plainte. Lan moo tax mu porté plainte son grand frère? Ñu tapoté gars yi, live bi mu ngi tàng, nañ tapoté s'il vous plaît. Ñu tapoté, ñu tapoté live bi, ñu tapoté s'il vous plaît. Mu ngi bëggee quoi, ñu tapoté, dañuy tapoté, da si amale solo. Kii c'est le petit frère de ce vieux. Vieux bi dafa génn àdduna. Lan moo tax mu génn àdduna? C'est son petit frère qui l'a porté plainte. Gendarmerie ñëw jàpp ko, def ko garde à vue, daal di koy déférer ci procureur. Ba mu ko déféré ci procureur, procureur def ko mandat de dépôt. Bañ ko defee mandat de dépôt, ñu ne jour sàngam nañu ñëw ñu juger ko. Bañ taxawee tribunal, àtte nañ ko. Délibéré bi da war a nekk une semaine wala 5 jours. Jour buñ nar a jeexal délibéré bi ne suba la, jour boobu tey la génn àdduna. Ba muy génn àdduna nag, ci kaso bi la jékki-jékki commencé di crise, di daanu, ñu yenu yóbbu hôpital. Ndeke crise cardiaque moo ko faat. Lu tax mu faatu nag? Petit frère am moo ko booleeg procureur tribunal ne paa bi dafa jaay ay suufam ak dafa toog ci suufam ak patati patata, du rey nit, du xaalis, affaire de terrain la, affaire suuf, suufu dëkk ba, suufu àll yooyu. Donc mu ngi noonu. Kii di wax ni nag c'est son petit frère. Nañu déglu petit frère am lan la wax, mooy kaña gi.
Commune de Chérif Lo tey jii dëgg-dëgg, est-ce que mën nañoo xam, ndax itam yaakaar naa gis nañu li itam beneen camp bi wax tey jii, yow yaa mën a leeral lu bëri bëri naka la mbiri demee itam tey jii ba convocation am ci ba góor gi dem ak anam bi mu demee.
Waaw, maa ngi lay te sama kàddu mooy monsieur le maire buñ ko
Nga dëgg.
Suñ
Rek.
Naa délibération bi ba pare, Yàlla def monsieur le maire, comme boobu temps opposant laa woon ci maire bi. Maa ngi doon ànd ak benn policier bu nax Mamour Ba ak jili jiite suñ benn wëllëre bu tudd suñ xabaan Mbàkke ak Baye Serigne Lo, benn bu borom dëkk Sërif, ñoo ko ni liñ la bëgg a xamoon mooy bureau de vote Kër Mbëggee Ndaw, tant que àndoog Massamba Gueye doo ko gagné. Mu naa boom waaw, parce que da ko perte ñaari yoon ba ñett. Waaw, ci la def contact nag, Yàlla doo ko ñu gisante, ñu toog waxtaan, ma wax ko li nga xam ne moo ma intéressé ci ca tund wa. Man ma li nga wax moom ku ne sañ na ko. Boobu temps amuñu ndox, amuñu courant, amuñu tëli, yooyu ma jàmbat ko ko. Mun ma sama kemtalaay kattan lu ma ci man dinaa ko def. Man ko man loolu rek ma jox leneen ñor ma. Ci lañu commencé amee ay relation, commencé ànd nag.
Te boobu fekk na délibération am ba pare.
Boo fekk na délibération bi am na ba pare. Pour wan leen ni délibération bi lu walaa ba lu tegu ci yoon la. Opposant kay bu dee topp da bu ko jotee, kenn ko ne xam ne ni moom bu jaaru yoon doo ci jot. Ci boobu opposant laa woon. Ci mi wax ñi moom télé laa nekk wala rajo, ñëpp mën nañ ma dégg. Bi loolu amee nag, ci lañ toog waxtaan, maa wax ko samay bëgg-bëgg ca gox ba. Mun ma li nga wax lu ma ci mën dinaa ko def. Ci la ko topp ne andi ñu tali boobu temps suñu diggante boobu pour nga dem tali may seede mu lay loo Abdou Guèye Mouti, c'est-à-dire ëpp nañ cinq personnes ñoo bokk daje këram Tivaouane, ñu bokk toog, ma wax ko li ma bëgg yëpp. Kenn lim naa bay lim sax ni ko téléphone dégg naa ko doo ko jël pour wax la rek, pour te dire. Waaye man yëpp dama koy kaas. Mun ma neem sam la Yàlla li nga wax fii bu nekkee looy mooy tax a ñaan lu ma ci man dinaa ko def. Après mu Sama gox ma ñor. Waaw.
Mais tey jii bu ñëwaatee encore ci mbiru suuf si, dafa mel ni dafa am ay lënt lënt yu bëri yu nga xamante ni am na sa diggante ak ki fi jóge tey jii.
Waaw, ñëwal si suuf si ak dee bi.
Ndax loolu am na?
Ah, ñëwal.
Waaw, xam nga lënt lënt yi mën nañ ko jàppee lënt lënt, waaye du lënt lënt parce que lu leer la. Leer ba pare nga retourné yow bàyyi fi li leer di def lu la neex, yow yaa ko jàppee lënt lënt wala ñu xamul, mais lii doonul lu lëndëm, lu leer naññ la. Terrain bi ñuy wax 8 hectares yu teg la, terrain baa ngi nii, mi ngi nii, ma yor ko nii sama loxo, ñëpp gis na ko, 8 hectares yu teg, benn terrain de 8 hectares. Ca terrain bi ko sama papa jox 1978 laa yow Tiwaawan di jàng métier.
Kon du 153 hectares, ndax dégg nañu am ku ne yow 100 hectare ak 53 lañ la jox.
153. Xam nga loolu ku xamul wala ko toog sa kër di wax lu la neex yaa koy wax. Mbay mati mi xam ne moo sanc dëkk bi la fa am ci suuf yëpp, li ma yor ak li keneen yor, boo ko natt tout le monde nga boole ko la jël géomètre natt ko, néew ma du mat 50 hectares, mais bu ko demat tuutee ci yëpp tout le monde la wax ma man li ma li mbay mati bàyyi ci suuf tout le monde xam ne géey la sant la ca keneen yor, man li ma ci yor, ki dee lim ci yor, keneen kenn boo boole yëpp natt ko ci géomètre, néew ma du mat 50 hectares, mais bu ko demat tout la ci topp.
Maanaam superficie bu fa am yëpp daal.
Waaye nag nga toog nit ñi wër la nga naan 153 hectares, yow mi ko wax doo ko gëm, waaye ñeneen ñi jëruñu koy gëm, surtout xale bu ndaw. 10 hectares, 8 hectares et quelque mi ngi nii, ñëpp gis na ko, mi ngi nii. Lii amul nëbb amul lax, foo dem Sénégal yi lii nga fe moo nekk nii, foo dem Sénégal yi lii nga fe fekk.
Moo nekk ni un terrain de 8 hectares 35 ar 25 centiares. Waaw, six dans le territoire villageois de Kër Mbaye Mati.
Waaw,
Est affecté à monsieur Massamba Gueye, titulaire de la CNI. Waaw, loolu dëgg la.
lii leer na nañ. Kon wax la ni maanaam ñi bëgg lu lënd, waaye lii lu leer la. Bi loolu amee 8 hectares yi 1978 laa ñëw Tiwaawan di jàngi métier, am fi lu toll ci semaine.
Boo ko juddooguñ sax.
Man ko yaay garab yi ñaata la ko jaayee? Mun ma 10 000. Man ko 10 000 yaay fan laay jëlee man 10 000 yi nag ni man juróomi dërëm la sama patron jox ci laay ndekkee, desal ñett dërëm laay ndekkee, desal ñaar dërëm, kooku daa mën a dajale 10 000. Sama yaay ñibbi. Ba mu ñibbee wax ko sama baay ak baay mbéykat, sama baay nii leen, sama yaay nii leen Masamba nee na amul 10 000. Ñoom ñu ni ko garab yi bu ko Masamba jëndu dañ koy buddi, waaye duñ ko jaay nit ci dëkk bi. Pourtant boobu tey moom mii génnaat, Yàlla yaa yokk leeram, sama baay Yàlla yaa yokk leer boobu ñëpp ñi ngi foon, mais ki moom alalam dañ man su ma ko jëndul dañ koy buddi. Lan moo tax moom mu incité ci loolu? Loolu jara laaj. Bi loolu amee nag, sama yaay ñëwaatee wax ma loolu, ci la Yàlla defe sutura. Njaay xole mi xam ne moom la jàng ma ci gis sama yaay ñaari yoon, mun ma Sàmman ko mun ma si yaay mi gis naa ko ñaari yoon, lan lay dox? Moo ko sama yaay daal njaay xole bu dee dëgg nga bëgg dégg, 10 000 la may li laa bëgg ma jox ko pour tool bu ñu may jaay garab ca mën am 10 000. Njaay xole nu mu dee ma leeral ko njaay xole garab yi ak ñi koy jaay ak ñëpp, comme sama bàyyi newoon na nag suuf si kuy ñëw ñu jox la garab yëpp def yaa moom, mais suuf si moom booy dem baax ko ndax suuf moom kenn du ko tooñ. Ci la ma jaay xole ni ma Masamba di nga xam ne yaru rek moo baax, daal di dindi 50 000 teg sama loxo ni ma demal nga jënd garab yi, demal non dafa demal nga faj sa soxla. Boo fajee sa soxla ba pare, bis boo amee permis nag bay dawal ma la embauché nga fay ma, bu ma la keneen ko la embauché fay ma. Ma mu génn 10 000 ma fekk ñëwaat gont ñëw ci dëkk ba, sama bàyyi ngi toog, bàyyi mbéykan, bàyyi taali, bàyyi makkan, ma ko def 10 000 teg sama loxol bàyyi sama bàyyi ko waat 10 000 teg seen loxo, daani ma sama yegg garab yi lew.
Waxoo fi dara ba léegi, waxoo fi dara.
Ah, mais tamit xanaa ñu yëg gisuñu sax paa bi quoi. Ah, paa bi dañoo dem ba maanaam alalu àdduna da leen di jaral lu nekk quoi. Alalu àdduna loo xam ne xaalis, këyit quoi, nga ci dem ba tëj sa mag ngir ay terrain nga xamante ni yaa ngi waaj a dee, tëj sa mag. Coor ba pare muy expliquer nii di mel ni luy daanu yées yi nii quoi. Mais paa bi dafa soxor, barke Alxuraan ke boy ku xalaat lu ëllëg bàmmeel lu am la de, barke Alxuraan, te bisu penc lu am la, billaa walaay taala. Mais ko paa bi kii dafa soxor isam la, maanaam kii paa bi yow nga koy xool di ko tëj en tant que sa mag bi nga bokk ndey baay, nga koy tëj di ko porte plainte ndax affaire lu ñàkk fayda, ay terrain ay 50, 90 000, ay hectares yooyu du dara. Da ngay dee ba ko fii nga tëj sa mag ngir ay affaire terre yu ñàkk fayda yooyu quoi, ba mu si dee, ba mu si ñàkk bakkanam. Mais tamit ñu tëj paa bi tamit ñoom xanaa gis ñun paa bi mag la, ku am 85 ans nga koy tëj. Mais comme li nga wax sànq rek, Sénégal maanaam li fi am mooy kii am na alal, boo jotee ak moom yow nga ne pauvre yow.
Lu tax ma wax loolu, monsieur le maire, Yàllaa ngi dogal kayit bi ma am nii ñoo ko wax délibération bi ma koy topp di ko am booba maire xaw ma, man xaw ma ko. Maanaam man maa dem ba yëg ni sama maama demoon wala sama maam moom moomoon wala sama baay mu moomoon, du wax ju dafay jóge. Kon lan moo gën mooy fexe ba am kayit. Ci laa dem nag xam ne kayit moom situation bi da nga ko war a am ci suuf nag suuf. Ci lay def demande wut sama photo bu carte d'identité, laaj ba xam ngeen kayit ngay wut, ma dem wut ko moom complet, ma dem déposé ko ca fa ma ko maire ba fa ma ko war a déposé. Ko topp di ko topp, am na sax koo xam ne loo xam laa ko tegoon di ko bàyyil ma ko xel. Boobu temps kooku moo fa nekkoon conseil, mais sama xarit la woon nag. Di ko bàyyi xel, di ko bàyyi xel, di ko suivre, di ko suivre ba kere délibération bu génnee mu woo ma ne ma Samba Gueye, sa délibération bu génnee ñëwal nga jël si ko.
Donc ñëwaat publicité bi parce que.
Mais roxu paa bi dëmm la, dafa soxor. Mais suuf quoi la mooy alalu àdduna, ay suuf quoi ngay tëj sama boo am 85 ans la am. Mais tamit ñi ko tëj tamit, ah, mais tamit xanaa ñu yëg gisuñu sax paa bi quoi. Ah, paa bi 85 ans nga koy tëj. Non booy Sénégal nag am na ñoo amuñu xolan. Roxu paa bi moom dëmm la, roxu paa bi moom maanaam dëmm la quoi. Maanaam Sénégal léegi nit ñi dañoo dem ba maanaam loolu ma fa moo tax Sénégal du dem, Sénégal du réew, du réew quoi. Barki Alxuraan karim dafa metti, dafa metti, wóor na salaati.
Am na solo, jaajëf.
Metti na trop ah.
Jaajëf, merci. Sant Yàlla, bisimilah.
Waaw Kaliphone, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Yaa ngi si jàmm?
Sant borom bi, alhamdulilah.
Paa bi daal gàcce gi sanga ñaay sëlumu ko. Paa bi gàcce rek a ko jàpp muy wax waxu ku daanu ci saretam yi. Kii du rus sax. Kii bu amoon jom tey dina woo nu mu tuddati kii ñuy ñëw fii di am lu ñuy wax. Moom waroon na rusa sax di jàkkaarloog journaliste yi di wax. Wax fi dara, waxu ku daanu ci saret rek la fi wax. Kii daal dëmm la rek, du rus sax, amut gàcce. Muy naan lu tax dew ma ci dëj ba. Dafa sañ a dem ci dëj ba. Bu fa demee de bu dajeeg doom yu mel ne man ñu ñuus ko ne ko génnal ca xaj. Cim kii dëmm la rek, doomaraam la. Waa kay merci, sama xol bi daa jeex.
Jërëjëf, am na solo, jërëjëf.
Waaw.
Macha Allah.
May wàcc.
Jaajëf. Daouda, bisimilah. Daouda, bisimilah. Daouda daa mel ni yow pare ko pour wax. Pape, bisimilah.
Waaw Kali, ça va?
Xadi mooy leen gars yi, maa ngi lay nuyu. Bisimilah Pape.
Ça va Kali?
Oui, alhamdulilah.
Kali, ça va? Maa lay bëggee.
Oui, ñu ngi lay fay.
Maa lay ziar, mais pa bi moom saa lu mu def nii, lu mu def nii moom jaaduwul. Nga bokk ak sa rak ndey ak baay, nga bokk ak sa mag ndey ak baay, nga koy def lii. Te man gis naa ni mag ji moom ak kii bi nu mu tudd ak monsieur le maire yi moom am nañ si part de responsable quoi.
D'accord, jaajëf, merci.
Fidélité, bisimilah.
Kali, maa ngi lay ziar.
Waaye ñu ngi doon ziar, bisimilah.
Waa di am nag naqar wa, macha Allah, macha Allah, am naa lu ma metti trop depuis bërki démb ba tey, maa ngi koy mettitlu, macha Allah. Mbir yi day mbir yoo xamante ne ni lu ñu jara seetaat la ci société bi, ndax alal ala kulli xaal moom mi tey dem na, ki ko yóbbu woon police it day dem. Suuf kenn du ko yóbbaale, xanaa kay da nga cay dugg. Ñaaw na ba fu ñaaw yem, macha Allah, dara jarul lii. En plus, li ci gën a ëpp importance mooy njaboot gi ñu bàyyi ci ginnaaw, mbokk gu tas gi. Mbokk gu tas ku ko indi Yàlla gërëmu la. Mbokk dañ ko war a def nas pusoon ñaw, waaye ku tàggale ak mbokk Yàlla gërëmu la. Lii moom, macha Allah, Kali, ñaaw na daal, ñaaw na. Depuis bërki démb bi ma takk bi ma déggee affaire bii rek, bi ma ko gisee di ko wax ak sama benn copine la, sama xel dem ci Kali. Yi ëpp importance ci réew mi yépp yaa ko fiy wone, macha Allah, yal na la Yàlla sàmm. Mais lii moom ñaaw na, ku yebbu bàyyi ci xel. Bu alal jaral mukk nit nga yóbbu koo bokkal ci police. Man de ku ma bokkal nga yóbbu ma police, banaa la. Ñaaw na.
Jërëjëf, am na solo, jërëjëf. Bu ngeen xoolee cas bi dafa ndroo nag kaawu Ndengaleer bi. Yeneen fàttaleku kaawu Ndengaleer, ñoom Babacar Ngom Sedima. Problème bu mel ni amoon na fi, mooy problème suuf.